Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 4 fan ci weeru diggu tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 fan ci weeru juin ci atum 2001. 4 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub talaata bi, li ñu ciy tere tere wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla miy buurub Jibril ak Mikaayil tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikail wa rabba Israfila, a'udhu bika min xarri naari wa min azabil qabr. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: na ngeen bég te bégal ñi nekk ci seen ginnaaw. Naka lay mbirkat moo di képp ku seede ne amul benn buur bu dul Yàlla te muy aji dëggu ca moom, dana tàbbi àjjana. Xadis bi Ahmad moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 6, tisbaar 13 waxtu wu tegal 35 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 35 simili, timis 19 waxtu wu tegal 37 simili, gee 20 waxtu wu tegal 48 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 41 simili, di so 19 waxtu wu tegal 33 simili. Yàlla na lu Yàlla nangul te nangul leen, amin.